ملكي.
من العطايا ولم يعرف بمقياس شيخنا التيجان، ذاك الذي نال ما لم يخوي بصر من العطايا ولم يعرف بمقياس شيخنا التيجاني. يا غوث البرايا أبو العباس أحمد من سيح معنا وأعظم عن الجلاب بقرتاز شيخنا التيجاني. سيدي أحمد التيجاني يا روح الوجود وقطب الكون مركزه شيخنا التجاني mooy maknuun kanzu muxfi bi xuraasi seen waaja Cheikhuna Tijaani mooy xaqiqatul kawni maana sirri majma Cheikh Tidiane yaay faydul ilaahi bila labsin wala baasi. Alaaji Moodu Saar Cheikhuna Tijaani ani Tijaani ya taajal aarifiina wa man bisaabi alfadli min irfaani alkaasi Cheikhuna Tijaani wa man mahabbatuhu diini wa xullatuhu aqli wa ruuxi wa jullaasi wa aqdaasi Cheikhuna Tijaani wa masma'i wa fuaadi wa anbusaat yadi wa muqlati wa lisaani bayna jullaasi. Ku bëgg Cheikhuna Tijaani yaa saamiin takun li sirri saa samai fajit li Ahmad as-Safi sirri bil kaasi.
Ndeysaan, xam naa nuyoo bi moom dama koy gàttal lool. Ñu nuyu sunu wayjur wi toog, maam Xadiba, ñaan sama borom Yàlla, yal na Yàlla fiq aw fanam, yal na ko wér gunge ak lijaaba xabul ci barke yonent bi. Di nuyu sang bee di jóg léegi, bàyyi Sëriñ Taala su ko waaw, mu ni mi ngi dellu si jàmm incha allah. Su ko defee bu ñu nuyoo ñi ñuy caméra, nuyu Sëriñ Cheikh Tidiane Ndaw ak ñi mu yoroon animation bi ak seen patron ci wàllu animation bi di Sëriñ Pape Abdoulaye Mbuub. Moom tabarakallahu moom mooy xoromu jataay, moom la ko Yàlla defal. Wax dëgg Yàlla, ku am xew di nga bëgg mu taxaw fa, ndax bu dul loolu lu xew ma neex neexit waaw dana mel ni daal dara nekku ci. Xam naa yonent bee tax. Waaw, xam naa tam ku yàkkamtul mën ngaa toog, ndax léegi ma daaneel ci kàttanu Yàlla, du ma ci yàgg. La ma daloon bañ demee béer daf maa dalaat tey. Góor gi ma xeet siis, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Boo doon xool ku Taala Siise, waxuma nag pour lim ma jur, damay nettali benn histoire rek, dana jafe lool. Waaw, daf ko bëgg ba yemale ko nit ci kaw suuf. Léegi nag at mu jot da ko daan defal ngan. Ngan gi nga ko mujjee defal bañ cay dem, xam nga Alaaj Taal dafa bëgg sëriñ aada, sëriñ aada sekk mu sëriñ Taala xaar, daan bëgg ñaare di ànd ak moom, daf ko bëgg lool. Day bëgg lu mu xewle mu koy fekke. Ba ci waa këram sax ñi ngi ci mujjee may soxna bu ci nekk sëñ aada lay woo yebal ko ca. Bañ cay dem nag ñun ñëpp ñoo ànd. Léegi góor gi jox waxtaan wu sëñ aada pour mu waxtaan ko. Ba njullee ba génn tisbaar, sëñ aada woo ma ni ma dama bëgg nga def waxtaan wi rek. Ma tiit ndax mbooloo ma bari ma man ko man damaa ñëw ni dong di yoruma dara laa. Mu ni ma waxal dana baax, waaye loolu moo dal tey. Damaa génn nii si kër gi rek ñëw, amul dara dara lu ma préparé pour waxtaane ko, dara nekkul ci sama xel. Ndax sëñ Pam li mu doon wax sànq ci wayu arab yooyu ba yàgg mu firee ko ci olof bi doy na. Yàlla xam na ne doy na. Lim junj noonu ci Seydina Cheikh sànq nag ci biir kër ga bi ngeen jàng Ibnu Muhayyab, wallahi dama jàppoon, maa ngi jégalu moo tax ma yéex a génn. Am na benn way, wahal baada masraahu li mawlaahu gaayatun. Loolu daal laa xam ne mën naa caa wax ñaari baat ñett. Yàlla bu ma tarxiis. Dafay laaj mu ne yonent Yàlla Muhammad Ginnaaw bi ko Yàlla riñaanee mu dem fekk ji sunu borom subhanahu wa taala, nee na ginnaaw bii tukki, est-ce que doomu aadama ci kaw suuf mënat naa am benn dayo bu mel nii? Xam nga mënatul nekk. Loolay kadmiya. Kadmiya moom jeex na tàkk. Boo toogoon di wax ba fii ak junni at ci kanam it doo ci wax dara, dara nga ci mënta wax. Maqaamuhul maktuuma an kullil wara dafa jeexali wax si wan nabi. Wax ju naqaree dégg la nag, ndax borom téere dafa ne si wan nabi, tegu ca keneen ku dul yonent Yàlla Muhammad daal mënoo wax ci kadmiya dara. Kon ñu luñ ciy wax. Xam naa sa xel mi ngi naan saxaaba yaag, dama ne daal ku dul yonent Yàlla Muhammad daal kadmiya mënoo caa wax dara. Kadmiya siiw rek, waaye góoru faas lam lam dafa bari, kadmiya siiw rek. Waaye Abul Abbas Mawlana Ahmad Tijaani, maanaam tëkkale wu ma nag, ndax moom nangul tëkkale. Tëkkale wu ma de, ndax tëkkale da ngay tëkkale ñoo xam ne mos dañoo xaw mën a xaw a dendee. Mais Seydina Cheikh booy kii da nga naan ñi ndegam am na taalibe bu ndaw, ndegam am na ko, na jàpp naa ne amu ko. Taalibe bu ndaw booba ngay seet, xool xool ci gaa yi ñi gaa yu ngand yi ñuy coow, nga jéem a tëkkale ñooña, waaye doo xool ci ñu mag ñi de. Waaw, wallahi wal quraanil azim, Seydina Cheikh moo nanguwul tëkkale. Fam jaar nit mosu faa jaar, moo jaaxal ñëpp. Waaw, fam jaar moo jaaxal ñëpp ñëpp, ba ñi fi nekkoon di woote wilaaya te ñëpp xam ne ñii am nañ wilaaya, dañoo mujj di ngéejoo ngir bokk ci biir kuréelu Seydina Cheikh. Te ku ca nekk fa nga àgg ci Yàlla kenn mënu ko natt, kenn kenn. Xam nga nitu Yàlla bu mën a àgg bay dox si géej, lu ko neex def ay tasarrufaat, toog fii léegi ni bëreet dem ci réew mu ko neex, réew mu ko neex, wër àdduna bi yëpp, ñëwaat toog ci benn seconde benn, te matul Seydina Cheikh taalibe. Xam nga rek wax ji loo soo gisee mu xaw a taalibe Cheikh nekk nga ko mën a nekk moo jafe, loolay wax ja. Waaye xam nga buñ ne la kat mi bisu penc doo nga lay leer, kon war ngaa xam ne ku bokk njaboot Seydina Cheikh di nga am lu rëy, mais est-ce que da nga ca bokk? Yàlla nañ ca bokk. Man loolu mooy sama problème, Yàlla xam na ko. Dama xam ni mag yi Sénégal li ñu daan ñaan mooy balaa ñuy faatu seenu taalibe Yàlla na wér, soxlawuñ leneen. Waaw, ñun nag ngeen baal ma, dañ naan bëreet defe ni départ nañ, wala boog defe ni egg nga te fekk egg ko. Am na benn histoire bu siiw, dinaa ko nettaliwaat. Xam nga fii ñu toog tembe nii, hasard dafa amul. Cheikh Tidiane Ndao, tey la 14 septembre 2022, 25 ans, benn nitu Yàlla bokkoon ci biir tariqa bi ku ñuy wax Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh. Defe naa Sénégal ku nekk mën ngaa nangu ak mbaaxam. Xam nga ku ni maa ngi ñaan sama borom, su fekkee am nga yéene jël benn jaam ci ummatu Muhammad dugal safara, Yàlla maa ngi lay ñaan sama jëmm ji Yàlla na nga ko pompe ba mu fees dell safara, ñëpp dem àjjana, ma nekk fa man dong. Waaye nag ku dem ba naan ki bañ Seydina Cheikh Yàlla na dee ci deewug alkaande, xam nga ne kooku xam ne ko Cheikh Tidiane wala am na lu mu ci xam. Fa munkiran xisba Cheikh Tidiane xisyuka baani. Nee na ki bañ Seydina Cheikh maa ngi koy xamal ni ko yow sa torox tànge moom fes na. Li anna cheikha qad saqaani min faydihi bil banaani. Nee na Seydina Cheikh moo jël ñaari baaraamam jox ma ci laa naan ba màndi. Mooy kii li mu wax ni saaqil xawm bil kaasi, kaas boobu nag naan ca, Yàlla nañ ci Yàlla dimbali. Ndegam fii Canaba du ma tudd tur ndax ñoo ko bokk. Làqu na, waaye góor gu baaxoon, waaye ku bëgg boroomam. Wallahi wal quraanil azim, dafa dugg xalwa wallaay, ndax xool martabaam ci biir tariqa beeg yooyu daal ci li ma jàpp. Dem ba sori lool ca xalwatu ba, ñu andi ko jëmm joo xam ni dafa nekk njiitu beneen tariqa rek, mu xaw a découragé. Waaw, neen daal man ni ma bëgg Seydina Cheikh ak fu ma ci toll ñu may indi keneen ku dul moom daal jaaxal na ma. Teg bagage am yëpp, ñun ko ëpp naa def, nattu la, bul yàkkamti. Waaye bàyyiwul rek ba góor fas ni cëpp ci kanamam, jox ko ñaari affaire daal, ni ko bii yaa ko moom, bii diwa ko moom. Waaw, mooy Cheikh Tidiane. Waaw la ko wax. Garaat yi ñu koy waxal ni kadmiya bi du kadmiya bi dong de. Yow mii yaa doon célébrer ci weer wi ñu génn xutbaaniya ba ca mooy muharram ba.
Jóge ca muharram teg ca weer rek ñu indi xatmiya jox ko. Waaye la ko jiitu nag dafa téye woon barzaxiya ba nga xam ne lu jóge ci kaw suuf di dem du ko romb, ca kaw it lu jóge di wàcc suuf du ko romb. Mu nekk intermonde bi entre les deux mondes. Moom Cheikh Tidiane di gérer barzaxiya bi, di xool lépp la fay jaar ak di noonu mu gérer xutbaaniya bi, gérer ko barzaxiya bi, yoroon xatmiya bi aussi, parce que njool Makka am na xaatimu nubuwati, Seydina Seex yor xaatimul wilaayati. Te Seydina Seex naa la xamal leen nag nubuwaa jeex, waaye kon te nubuwa la jëmoon, ca la jëmoon, ndax xam na yi mu soxla woon yëpp du woon yii. Moo tax daal ñu ngi ko fii moom fii la yëf yi yem. Ñu rang ko nag martaba ba nag xatmul wilaayati maktumu sarairi, mu teg ca ni lawla rasul la kaana Cheikhu Tijaani. Waaw, njool màkk rek moo tee rek Cheikh nekk njool màkk. Kon waaw, ku téye barzaxiya, xutbaaniya, xatmiya, katmiya, mu def beneen nag al martabatu al fardiya ak mafatixul kunuz nag yëpp la booleel taxañ. Mafatixul kunuz yi téye xutbaaniya, barzaxiya bi, xatmiya, katmiya, al martabatu al fardiya. Moo tax Cheikh la ma waxoon ne ku ma gis altine ak àjjuma taxe du waxi caaxaan de, parce que martaba al fardiya moo tax. Te ba tey mi ngi am, ba tey mi ngi am, xëy na bariwul nag wala kenn la nekk si jamono, Yàllaa ko xam. Waaw, al martabatu al fardiya ku ko Yàlla ràngal bu sa bët ne teg ci kawam, c'est fini. Waaw, léegi nag Yàlla ñu Yàlla dimbali ba tariqa bi ni ñu koy waxtaane Yàlla nañu ko dund. Sànq dama tudd Alaaji Abdul Aziz àggalu ma waxtaan wa. Dafa jóge Tiwaawoon dugg saxaar dem ba Ndar ci Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, ni ko lenn moo ma indi, lenn moo ma yëkkati, dama bëgg nga defal ma ñaan sama borom nangu sama taalibe ci Seydina Cheikh, lii dong moo ma yëkkati, waaye du leneen. Ñun moom ñun ñëpp liñ jàpp mooy àgg nañ ba pare. Mu ni dënn ba yàgg ni ko li nga def defal naa ko sa baay Seydil Hadji Malick, jóge naa fi Ndar fekk ko Tiwaawan, ni ko góor gi ñaanal ma ma nekk taalibe Cheikh. Est-ce que loolu yomb na? Buñ naan diw mooy xalifa bi moom muy sàkk pour nekk taalibe bi moom, parce que xam nañ Cheikh la mu ràngoo. Waaw, taalibeem yombul. La ma waxoon ni muridi iza naadaani ajabtuhu walaw kaana fi xafrin baidin. Seydina Cheikh nee na sa cofeel ci man su wéree rek foo nekk woo ma dinaa la foo fekk, ndegam wér na. Waaw, te yu ko firndeel bari na de. Fan yi passé lii bu jeexee ma daaneel, dafa am benn soxna bu may nettali, mun dafa ànd ak borom këram. Nee na borom këram militaire la, ñu ne ci àll bi ba yàgg ñu ngiroo dugg ci suuf su baree baree bari. Nee na ay ponkal génn puus oto bi, puus puus puus, mënuñu koo puus. Ñu toog jaaxle, pexe amatul. Nee na ma dem bàyyi ko sama jëkkër fee mu toog, ma dem fële man dongu wéet, ni ko Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke diw, nitu Yàlla la, parce que jamono dafa doy waar, maa ngi lay ñaan Yàlla ñu xet li ci lii. Fi ñu koy waxee rek benn waay génn yor ay carton këyit, ñëw ba ci oto bi, teg carton yi, teg oto bi ci loxoom rek puus mu dem. Wallahi moo ma ko nettali, dëggam naa ko. Nee na ma làmb sama, ñu làmb suñu poos li ci nekkoon génn di ko jox mu gàntu. Ñu naxtaan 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 ba mu jël sa tuuti, ndaka lañ gis gisatuñ ko. Waa ndegam ñi nekk Sénégal fii nekk ay taalibe Seydina Cheikh yu ci yi gën a tuuti, masama ak ponkal yee nga xam ni sànq kii li mu doon way xasida boobu noonu, Ibrahim Rayaahi mi ko bind. Laa ilaaha illallaah. Ibrahim Rayaahi du woon tijaan de, mi ngi woon ci beneen tariqa. Dafa ñëw gane Seydina Cheikh. La jaaxaloon ñëpp na mooy Ibrahim Rayaahi ne mu baree xam-xam, comme ñi ñu wooyee léegi ay borom xam te duñu xam, xamuñu dara, ñi xew nii ci jamono. Booba jamono xam-xam ba foo ko takk weesu na ko. Li jaaxaloon nit ñi mooy kii Seydina Cheikh nu mu mën def ba mu nekk tijaan. Mu ñëw gën a Seydina Cheikh. Léegi nag bi mu ñëwee nag war a gis ak Aliyun Harazim, comme xam nañ ni Ibrahim Rayaahi dafa nekk nitu Yàlla bu desul dara, bi ko Seydina Cheikh mayee tarixa suub ko, li ñuy wax léegi jës bu ci yenn baat yooyu daan diw majzub la, benn muy moom wala muy Aliyun Harazim daal, bisu àjjuma la, muy waxtu xadara juma, mu dugg ci néeg bi waaj téye kurusam pour def xadara juma, dem ba timis di bëgg a jot. Harazim wala Rayaahi dama xamut, waaye def naa Harazim la. Mu ubbi néeg bi di xool Ibrahim Rayaahi ba xam ndaka di gisatu ko ci néeg bi. Mu tiit, nee na man sama gan gi lii fu ma koy layijee, àdduna bi yëpp ko xam ndax xam-xam bi. Mu ñëw gane si ma, dugg sama néeg bi, timis jot ma dugg gisuma ko, lii fan laa koy layijee. Mu toog jaaxle jaaxle ba yàgg timis gi di commencé jam ba ñu war a mën a nodd rek, mu jékki-jékki gis néeg bi leer nañ, mu xool gis ko mu toog. Mu ne ko ah, di nga ma wax foo nekkoon nag, ndax jaaxle woon naa.
Mu ne ko dama doon def hayla la zikrul jumaati. Xanaa xamoon ni innal aarifa iza zakarallaha majzubun, nitu Yàlla piir bu tudd Yàlla du fa nekkati. Moo tax nekkati ma fa woon, waaye ba ma paree ñibbisi na. Waaw, ndegam nag Seydina Cheikh ñooñu mu defar ba ca Xaraasi mii ma lay wax, dafa xëy ni ko damaa bëgg nga dem Màkka, dem ziyaara yonent bi, jox ko ay turu Yàlla. Ni ko nag turu Yàlla yi boo ko zikkar fii ak àggoo ca roodu yonent bi. Ndeka la génn moom itam rek, xam naa ne cofeel jàpp ko ndax tur yi bëgg a xam lan la. Ndeka la ko zikkar rek, tur yi gand ko ak leer. Moo tur Yàlla yi lu mat a maytu la, ndegam amoo ci ndigal. Ñu ngi ko denc ca Badar moom Xaraazim. Seydina Seex toog Faas yëg li xew, mu ne ci Xaraazim ñu ngi koy suul waaye deewul. Leer gaa bari ca moom te attanu ko. Mu daanu, ñam àndal ñu ngi koy suul waaye faatuwul de. Mu ne Xaraazim am na ci biir suuf nangami fan, juróom-ñaar xuma juróom-ñett, dama ko jàppatul. Ñii ne ñett, ñii ne juróom-ñett. Mu ne Xaraazim bu dellu si woon dina wax loo xam ne kenn du ko dindi ci xam-xam, waaye ñu ngi koy denc waaye deewul. Mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon kat mi yëpp moom jërul kenn di yesoon ndax lenn lañ ca xamul daar. Ah, man de xawma ko. Ah, toogoon nañ fee daaw jég nag moo wax am ko ni ma daal am nañu ko xam, ay man daal xawma ko daal ba léegi. Waaw, man daal xawma, bu fekkee imaam xam na ko nag mu àggale waxtaan wi. Man nag xawma ko sëñ Pape. Kat mi moom li ci sa Seydina Cheikh moo ci nekk. Nee na yonent Yàlla Muhammad moo ni ma antal maktuum. Man ko luy maktuum? Mu ni ma daal maktuum mooy koo xam ni ku dul man Seydina Muhammad munu caa wax. Kon nag moom boobu martaw moom jeex na. Xutbaani ya baag yooyu moom kum neex nga waxtaan ci. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, Yàlla ñu Yàlla dimbali. Ñu ngi jégalu bu baax a baax jotaay ba guddee bi. Ñu ngi ziyaare itam. Ah, suñ Cheikh lu baax na, Seydina Cheikh lu ñu ci wax rek doy na. Waaw, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Yàlla li ñuy wax Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Te itam Yàlla ñu Yàlla dimbali bañ nekk ay taalibe. Moom daal moo jafe. Wax ji, wax ji, wax ji. Tariqa bi karaama taxu koo jóg. Tariqa bi du ay mbubb yu rafet. Tariqa bi du ay kurus yu rafet. Tariqa bi naylu safaa i sell. Waxuma nag sell goo xam ne danga koy wane, déedéet. Maanaam comme li ma sol nii sax xëy na xaw naa tane, mais boo sol mbubb bu tabaarkàlla bu jekk, am na ku lay gis xam ni kii defe ni kii tijaan la, col ga la gis, dëgg la, wàññiwul dara. Te itam sol mbubb la cay, xam nga mbubb du jox nit valeur, mais c'est le contraire, nit ki moo jox yére valeur. Pour ñun balaa nga am valeur nga solu, fa la tardé yam. Yére yoo xam ne ñu ngi ko defaree ci usine ba, xamoo fan la jóge. Pour yow fii solo ko amuloo valeur, ca la tardé yam. Te la preuve est que tey jii su ma génnoon li ma sol nii, damaa dem ci benn ngénte Dakar, Baye Tall yebal ma fa, maa ko def exprès nag, damaa xam jamono léegi comme yi xew nii demi saison yi laa sol rek dem toog. Ndax damaa xam ne boo soloon yére yu rafet yu ngand da ngay ak ñu naan la ko mooy doomu Alaaji Taala kaay toog fii di la teg, loolu baaxul. Ma àgg ma may xool nii rek ni ma an sa bopp, ma ngi ko ñëwul, man la yebal. Mu ni ma may xool nii rek, ana Modou Mar yu ñëwul, man ko Modou Mar yu ñëwul de. Ba yàgg ma, ah, borom dara ji Baye Talla ñëwul, man ko Baye Talla ñëwul de, ma kon baax na. Ma dem toog fee ci benn poto wéeru foofu ba ngent la jeex, ma jóg dem. Boo fa nekkoon di sol ay yu kii fa lay nekk naan kii mooy doomu diw ak doomu nga def ni yaa ci nekk, loolu dafa war a xewi. Nit yére du joxe valeur. Laysal jamaalu bi aswaabin tuzayyinuna, bal jamaalu jamaalu ilmi wa adab. Xam-xam ak teggin mooy joxe valeur. Yow par contre Cheikh Tidiane Ndao, boo solee yére bu rafet bu jekk, yére bi yaa ko jox valeur, mais pas yére bi. Te ñun liñ gën a man ci àddina mooy di juger nit à travers ci ay yéreem. Mais nit ci xam-xam ak jikko lañ koy seete. Ñun nag dañoo jël yooyu baromètre yëpp teg ko fële di ko xoole feneen te nekkul foofu nag. Mais nitu Yàlla nañu waxante dëgg rek. Dëgg la, mën nañ koo xamee ci yére, parce que Cheikh El Hadj Omar nee na nitu Yàlla bu ko nit ñi réeree ba nar a alku, sañ na wane boppam. Waaw, sinon bu dul loolu ñëpp alku ci moom. Waaw, su ko defee nag tariqa bi mandarga yi leer na, Seydina Cheikh wax na ko. Julli juróom ca mbooloo ma ak ca wasifa wa. La ca des lépp accessoire la. Téléphone portable daal, bu fekkee am na téléphone nga mën def appel, bu la wooyee nga wuyu, mën a woote, loolu mooy essentiel bi. Yi si des yëpp ay Bluetooth ak WhatsApp ak yëpp accessoire la. Kon tarixa baa ngi noonu. Julli juróom ca mbooloo ma, Seydina Cheikh a ko wax. Wasifa ca mbooloo ma. Charte yi bari na, 23, mais bu ñu koy wax nañ ci boole yi. Tarixa bi wal itti wazifati wajab in kaana ixwaanan wa ma xiifal xalab. Seydina Cheikh sët doomam bind képp koo xam ni wasifa doo ca toog, fa laysa minna wa laysa minhum, bokkoo si ñun, bokkuñ ci yow. Dama leen laaj, buñ tëjoon zawaaya yëpp amatuñu wasifa, nu ñuy xamee tarixa bi? Da ko wax rek, bu dee kurus ñëpp ko am, day jaay rek, fu neex waaye dem jëndi. Amatul. Ay seede lañ ci def rek, juróomi seede wala ñaari seede rek.
Mu neex nga jënd kurus gu la neex, mën na jar 50, 40 mille. Waaye nag buñ génnee jàkk ji, ña fa toog di wasifa nag, waaw, Seydina Cheikh ne woon na ashaabi ahlul wasifati, sama ñoñ mooy ñooy wasifa. Nañ cay dem ndegam bëgg nañ caa bokk. Waaye nag kurus moom walaysa bi tazayuni subhatun yu'tabar bal ittiba'u ma shuyukh axbaru. Waaw, kurus moom baax na, rafet na nag, waaye nag tabarakallahu su fekkente ne nag ngay dem ca wasifa di ko ci boole moo gën, ak it nag ngay mën a jàng Alxuraan di jullee ca mbooloo ma. Waaye yow yii yëpp defoo ci benn, ak saa fu ñu nekk nga taxaw rek ni waaw man maay tijaan, maay tariixa bi nag, kooku doxul, dafa war a xewi, war naa xewi de. Léegi mu yàgg fi nag, ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yal na Yàlla suñ maas, ñu ngi lay nuyu bu baax, borom kër Magay, macha allah. Macha allah. Docteur, ñu ngi lay jaajëfal. Defe naa ni ñaan moo ci des. Di ñaan Yàlla, yal nañ ko teewe déwén ci barke yonent bi. Waaw. Am wax ko.
Maanaam dafa am benn xissa bu docteur Alpha Cissé wax, lu mu nettali ci Seydina Cheikh. Mu ne Seydina Cheikh daf ni sama taalibe fu mu nekk, su ma woowee ma wuyu ko ak lu mu sori sori. Waaw, waaye nag mi ngi ajowu ne yow sa pas-pas, yow sa cofeel ci Seydina Cheikh ak sa jàpp tarixa bi. Dafa am benn kilifa goo xamante ni moom moo ma nettali ci làmmañam. Nee na dafa tukki woon dem ci beneen réew. Bi mu demee ba àgg, Yàlla dogal nag ñoom ñu jàpp leen. Bi ñu leen jàppee nag tëj leen fenn. Saa buñ xëyee léeg-léeg ñu jàpp kenn rey, te moom xamul fan lay jaar. Léegi nee na Seydina Seex ci boppam, Yàlla da ko dimbali, Seydina Seex ñëw ni cëpp ci bunt bi taxaw, mu gis ko mu leer nañ, mu ni ko kaay. Nee na ma ñëw wut si ko muy arrière, ma wut si ko muy arrière, ma wut si ko muy arrière, ba man mu leer ma ni ma man moom lii ma dox moom ay mètre mètre. Nee na ma jékki-jékki gisatuma ko. Bi ma ko gisatul nag, nee na gisuma lenn lu ma wër. Nee na noonu laa muccee. Waaw, maanaam comme li docteur wax léegi rek, ni Seydina Seex nee na fu sama taalibe bi nekk, sama wooy mu wuyu la, loolu rek laa doon dëggal. Waaw, yal na Yàlla barkeel.
Yal nañ ci Yàlla boole waay, Cheikh Tidiane.
Defe naa ni loolu ëppoon naa bañ a wax. Waaw, day dëggal rek waxtaan wi docteur doon wax léegi, macha allah. Waaye nit ku nekk liy dëggal pas-pas bi mooy doomu aadama bu nekk, maanaam mën naa dogu ci dara def ko, Yàlla fekk ko ci. Moroomam ni moom dogu ca du gis dara. Moom loolu day am. Waaw, léegi-léegi nag loolu pas-pas moo koy maye. Waaw, macha allah, ca pas-pas boobu moom la docteur doon wax. Te yooyu suñu mag ñi yi ñu ci def, maanaam du benn, du jeex. Xam nga su loolu comme li nga doon wax léegi, loolu jërul di nëbbu. Li tax jërul a nëbb mooy jamono dafa tijjeeku, àddina tijjeeku, ñu am ay valeurs yoo xam ne fii ci dëkk bi la ñu ne. Te jamono ibbeeku na ibbeeku koo xam ni ku nekk ngi wax, te ñiy wax léeg-léegi mën nañoo convaincre sa njaboot, ndax macha allah xale lu ko convaincre dafa yomb. Waaye soo ko xamalee li mu am, mën na koo tënk ba mu yëg ni li ko Yàlla defal keneen amu ko. Lii docteur di wax ci Mawlaay Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ak gaayam yu gaay yu tedd yooyu, Thiénaba gii, maanaam loolu lu mel noonu bëri na fi. Naa ci indi ñaar rek mbaa ñett ngir ñoom ñu comprendre. Benn bi, ki ko dund moo ngi dund, muy Baye Mody Diop bu Ndar. Man moo ko wax ci sama nopp gémmiñam ci gàmmu Kajoor, mu ni El Hadj Pape Abdoulaye Mboup moo ngi toog, mu ni damaa nekk France dem mission ci géej gi. Nee na bi ñu demee ba ci digg géej gi, gaal gi ñu yoroon toj ci digg bi. Nee na mook benn tubaab rek ñoo ci ne. Nee na moom nag xam naa dina am ñoo xam ni seen xam-xam suñ ko déggee dañ naan diw daa bokkaale, waaye nee na man nekkuma fay woo ma Samba wala ma dem, dama ne Ibrahima Seck de maa ngoog borom yaram.
Day ñëw.
Nee na fi ñu nekk di kalaw kalaw di xool lu ñu jàpp, mu ñu dekk jekk gis benn lumière, ñu ñëw génne ko. Waaye nee na loolu yéemu ko.
Mu ni ma ñibbi si Sénégal, paas ñëw Thiénaba. Nee na bi ma ñëwee ci assemblée, mooy salle bi nga xam ne mooy salle Serigne Jibi. Nee na ba mu fëgg, sëñ Ibrahima Seck ne bismillah. Nee na ma ibbi rido bi, sëñ Ibrahima muuñ. Daa ne ma Ndongo Diop, xam nga ne doo dee ci ndox. France la xewe, sëñ Ibrahima ngi fii. Yaa ngi dégg? Dama koy dëgëral rek li mu wax ni macha Allah ci may Seydi Ahmed Tidiane ak njabootam. Bi ci des, Baye Ibrahima Mbuub moo ñëw ci Baye Serigne Talla Xaar, fekk mu tawat. Mu koy wax naan ko: "Sëñ Talla, man dama laa bëgg." Baye Talla ni ko: "Ibrahima, xam naa ne danga maa bëgg, waaye dinaa la jox firnde ba nga xam ne xam naa ne danga maa bëgg." Mu ne ko: "Bërki démb ci Dakar, soxna yi la invité woon ngir cofeel di la teral, ba nga toogee ñu may xas, nga xuloog ñoom ba gedd añ ba. Boobu maa ngi Thiénaba, waaye yëg naa ko." Loolu dëgg. Beneen bi, Baye Talla Cissé ko nettali, ma yëg, ma dégg ci dëju Anta Diop, mu ni Baye Serigne Talla, Baye Talla Cissé daa dem di tàggu Baye Serigne Talla Xaar, di ko wax ni dama bëgg a dem penku muy Makka. Nee na boobu Baye Talla yëg na ni Baye Talla Cissé da koo ñeewante, ndax Baye Talla Cissé daa bëggoon Baye Talla Xaar. Nee na mun ko: "Alaaj Talla, danga maa ñeewante, waaye di nga ma fekk Makka wala ma fekk la ko." Nee na ba ma demee Makka ci jàkk yonent bi, bi ñu taxawlee di julli, sàppe deuxième sàppe bi ci la xool gis Baye Serigne Talla Xaar. Te bi mu ñëwee Baye Talla dana ko: "Gis nga ma wala gisoo ma?" Loola lan moo koy maye? Ki ko doon maye moo ngi fi, mais yitte moo koy maye ak pas-pas ak fexe ba sellal sa jëmm, fexe ba mboolem yi nga xam ni mooy gaarub jaam ba du àgg fa mu war a àgg, nga góorgóorlu ci, maanaam teg sa bakkan bi. Beneen bi, bërki démb la ma ko nit nettali ni ma kooku moo ngi dund. Mu ne damaa nekk fii, Suluf la nekk. Nee na damaa toog di def examen, dem ba war a jëli examen bi. Nee na sama fit bi di tëf tëfi. Mu ne ma ñëw ba ci télé bi, daan ni: "Sëriñ Madické, maa ngi ñaan ci sa barke, fa ma jëm Yàlla naa fekk sama tur ci kaw." Nee na mu dem fekk aw turam ci kaw. Waaye la ko yéem mooy, nee na daa fekk mère Fat Mbaj, defe naa mag ñi xam nañ ko, moo dëkkoon Thiès. Ñu teg ci 3 jours muy saraxu mère Fat Mbaj, moom mu def mu jugee Suluf ñëw Thiès. Nee na bi mu nuyoo sëñ Madické, sëñ Madické ne ko: "Kooku?" Mu ne ko: "Man la diw." Mu ne ko: "Kuy sa baay?" Mu ne ko: "Diw." Mu ne ko: "Ba bu yàggul yaa ma doon woo fii ci penku, ci penku." Yaa ngi? Mu ne ko: "Waaw." Lu ma ci jublu mooy njaboot su matee njaboot, kilifa wan, maanaam kilifa wan ko bopp. Mooy ñun ñii bu ñu xeeb suñu bopp ci taxawaayu mag ñi. Ndono li ci ay loxo la jóge, ci ay loxo lay de teg. Bu ñu mujj puso bi mukk mu réer. Kenn ku mu doon sa jëmm, maanaam bu ko fowee, bu ko sàggane, bu ko caaxaane. Addina temps dafa cher, mais jëmm Yàlla su ne wala xadd karab naa bani aadama, kon kay doomu aadama war naa xam boppam. Te surtout nga bokk fu baax, juddoo fu baax, yaroo fu baax, war ngaa góorgóorlu ba la baay am ci way wu rafet, maam am ko ci way wu rafet, yow doom nga teg sa bakkan bi ba am ci way wu rafet. Juum nag xëy na mun la ñàkk, ndax ñun doomu aadama la Yàlla bind noonu, mais nit ki jamono ju nekk na góorgóorlu jël ñi jara def royuwaay, mu def leen royuwaay. Te royuwaay suñ ko jëlee suñu bët bi ci teg ci Thiénaba, maanaam jëlu ñuy jëggaani dara, ndax mag ñi su dee mbaax wala sell, macha Allah, wala xam fi ñuy teg seen tànk, maanaam yaatu na. Jamono nag ibbeeku na. Portable bii ku ko yor ca bëgg a bon di nga bon, ku ko yor bëgg a baax di nga baax. Waaye ngalla, macha Allah, olof day wax ni, macha Allah, suñu kenn du ji garabu mango ñëw gor ko ak daqaar dafa sax, loolu amul. Gi nga mag ñi tey jii, Alpha mi bi mu yëkkatee léegi, ñëpp la seen xel dem ci Baye Laaj Taal Si. Baye Taal li ma amoon kenn moo ko may Yàlla. Su Alpha góorgóorloo jéem koo def royuwaay, su Alpha mën la àgg sax, Yàlla mën naa dëgg ci barke Baye Talla àggale sëñ Alpha Maodo. Kon loolu la ñuy ñaan Yàlla. Man nag du ma ustaas, maanaam du ma ustaas, ab waykat laa. Li may wax rek dama doon dëggal rek, macha Allah, comme li sëriñ si wax, muxaddam yi, sëñ muxaddam Alpha Cissé, muxaddam sëñ Modou Sarr, macha Allah, ci waxtaan wi am solo lool. Kon Yàlla na Yàlla dolli ñoo dimbali ci barke yonent bi. Dañuy wax ni Thiénaba bu yàggul njaay rek, jigéen ñi dong, jigéen ñi dong, ma ñu baal ma ci baatu dong gi, waaye jigéen ñi rek soo waaxoo ñëw ci wax jigéen sab aajo, su ca ñaanee Yàlla faj ko. Te loolu lépp góorgóor la woon ak sell ak nangoo jaamu Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla saxal ñu ci. Yàlla bu ñu mujj puso bi mukk muy réer.
Yàlla bu ñu tarxiis mukk di jëm ci lenn lu naqar Yàlla ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jaajëfal nañ mbooleem ñi fi teew ñëpp, di ñaanalaat Baye Assane Seck mu yàgg fi ci ànd ak wér. Docteur, li ma bëggoon ñu fas ko mooy gàmmu gi. Macha Allah, gàmmu gaa ngi ñëw, soxla yi bëri na, borom gàmmu gi nag mën naa defar lépp. Nañu fas aajo yëpp ci guddi gi, teraanga yi na bëri, nañu am jàmm, nañu ko wér, nañ ko fekke ci barke yonent bi. Waaye lépp luñ ca def Yàlla na dëppoo ak ngërëmul Yàlla ci barke yonent bi. Di ñaanalaat yaa xari ba Sekk, kenn ku ne xam na ni mag la, yaay Yàlla na fi yàgg ci wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Thiénaba TV ak Thiénaba 24, macha Allah, yal na Yàlla gën cee def barke. Kon dañuy ñaan rek, ñi ñuy ñaan it ñiy màggali, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, suñuy dellu sit yal na Yàlla delloo leen ci jàmm, ba kenn ku ne fa nga jóge woon nga dellu fa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am nañu war a dem, kon ñu jox docteur, macha Allah, wala imam mu ñaan.
Ñaan ñaan mën ñu bokk jàng Fatiha ak salaatul Fatih.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا مع السلامة والعافية في ديننا، وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، وتمس على جميع أعدائنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والكفى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بركة.
Amiin.
حلى آدمي خلافة ملكي.